Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi nahaana an ittibaaci almutasaabihaat. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alladi allamana asmaa Allahi alxusna wassifaat. Wa radiya allahu an ulamaa'ina alajilla alladina radduu ala ahli subuhaat waddaxaduu sibaha Muqaatil ibni Suleymaan wa Amr ibni alkarraam walmuctazila walxawaarij wa gulaati alxanaabila wa gayrihim min ahli albida'i wa saa'iri alfi'aat. Wa fi almubtadi'ati laa siyama almujassima ziyaadatun laa tuujadu fi gayrihim, wa huwa annahum yarawna alkadiba linusrati madhabihim والشهادة على من يخالفهم في العقيدة بما يسوءه في نفسه وماله بالكذب تأييدا لاعتقادهم، ويزداد حنقهم وتقربهم إلى الله بالكذب عليه بمقدار زيادته في النيل منهم. فهؤلاء لا يحل لمسلم أن يعتبر كلامهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax xayaakumullah wa bayyaakum, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal ñu ko barke Cheikhul Xaddim. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene indi ay taxaw seetlu ci kàddu yu juunu yi nga xam ni mu ngi bàyyeekoo ci al aalimul allaama cheikh na docteur Maam Góor Njaay. Mu nekk ay kàddu yoo xam ni mbokk mi ko wax daa wax rek sànni. Kàddu yi xam-xamewul, waaye ak tooñ la feese dell goo xamante ne ni waras na koo jàngat, ndax kàddoom yi dey foo takk juun gi rek wees na ko. Ci wax gi mu wax ni tariqa ak lislaam bokkuñu, tariqa du diine, lislaam moo nga nele, tariqa moo nga nele. Mu nekk ak tooñ gu rëy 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 goo xamante ne ni procureur de la république war na cee wax, waaye itam mboolem tariqa yi nekk ci réew mi war nañoo def plainte ci kàddu yum yi nga xamante ni moom la yëkkati. Ndax kàddu yi kat liñ ciy dégg mooy mboolem mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi, wala képp ku mas a nekk ci réew mi, yow moom sag dem aljanna lu ñuy xoolaat la, ndax la nga nekkoon du diine. Te nit nag buy dund ci lu dul diine ba faatu, kooku moom sawara la gën a jege ni dem aljanna. Kon kàddoom yi ñaaw na lool ba fa ñaaw yem, danañ ci ñëw. Beneen ba mooy wax gi mu wax ni état bépp bu fi nekk dafay favoriser li nga xamante ne nii moom mooy tariqa yi. Loolu nag da nga gis ne rek ñàkk xam ak soxor ak iñaan, ndax état moom mooy mbooloo mu booloo jiital kenn. Te réew mii nga xam ne moom la ñu nekk di Sénégal, 99% yëpp ñoo ngi tënku ci tarixa yi, ñoom ñoo joxe impôt yi, moo waral état mën exister. Ñooñu même bu ñu woote wutoon sax xew-xewu diine, dañoo woote xew-xew boo xamante ne ni Yàlla nekku ci, yonent bi nekku ci, lépp ay fo kese la. État comme que ci état wu laïcité lañ nekk, état dafa war a dem taxawu loolu, saytu seen sécurité, xool seen wér-gi-yaram, taxawul lépp, ndax état la ko bàyyi fa mu nekk mooy impôt yu nit ñi di dagg di ko joxe. Alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamante ne ni nag tarixa yi lépp lu ñu woote lislaam ju sell la, alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la. Duñ jaaxal nag, ndax bayit yooyu nga xamante ni al imaamu Subki rahimahullahu tabaraka wa taala moom moo ko wax, lool rek ngay gis ci mboolem wahaabiya yi. Mooy aw nit woo xamante ne ni dañuy ñeme wax lu dul dëgg, dañuy mën a wax lu dul dëgg ngir taaral li ñu nekk. Képp ku ñu wuteel dañ lay sosal, dañ lay tuumaal, dañ lay saaga, dañ lay wax lu ñaaw. Ñu mel ni nag yellul ci benn jullit sax muy bàyyee xel seeni wax. Seeni wax moom ñoom ak wax ja ngay boole ba mu jekk, def leen ci benn poubelle, sànn ji leen mbëbës, wala nga sànn ji leen fa ñuy sànn ji mbalit ma, ndax duñ ay nit ñu baax. Nekkuñu ay nit ñoo xamante ne dañuy défendre l'islam, waaye nag dañuy xeex l'islam. Kon su fekkoon ni ñi fi nekk ñëpp ci réew mi sax tënk wuñ ci benn tariixa, gëmuñu sax Yàlla, warteef la ci état muy taxaw seen sécurité. Te bépp ndaje boo xamante ne dañ ko woote, État dafa war yóbbu sécurité bu doy, xool seen wér-gi-yaram, ndax impôt yi ñuy joxe moom moo taxawal état. Léegi nag kàddoom yi da ngeen di yëg ne tooñ la, waaye yebaate mënu koo wees. Kon fi may tàmbalee mooy mbooleem tariqa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi war nañoo xool seeni porte parole, ñu wut ay signature yoo xamante ne ni benn bu nekk day bàyyeekoo ca kilifa ak tariqa ba ci wax yu mel nii. Bu génnatee, képp ku ko mën di wax, kenn du la radd radd xam-xam, waaye dañ lay boole procureur mu def liggéeyam, ndax lii du xam-xam, lii reewande la, lii tooñ la. Te gis ngeen lu mel nii buñ ko bàyyee mu jàll, jàpp leen ne buñ dundaatee 30 ans ci kanam, nit dina fi ñeme yëkkati bomb fekk nit ñi muy julli, mu nit ñi ñuy julli mu rey ñëpp, ndax fam koy teg mooy ñii duñu ay jullit. Te pa Maam Góor Njaay mii takfiir na nit ñi intellectuellement ci ay kàddoom, ndax am réew nga nekk ci minorité boo xamante ne ni yéen bari woo leen, créé sa benn juma boo xam ne day delluwaat ci masjidu diraar, alladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu min qabl wala yacrifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakaadibun. Taxaw ci sa juma di saaga jullit ñi, taxaw ci sa juma di lor Yàlla, taxaw ci sa juma di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di lor njiitu jullit ñi, di wax n'importe quoi, taxaw ci sa juma mën a jël jullit ñi nga ne ñii nekkuñu ci diine, lañ nekk du diine. Kon daal li mu bëgg a wax mooy ñun képp ku nekk ci tariixa la nga nekk ak neen la, képp ku nekk ci tariixa la nga nekk du ak njub, boo faatoo sawara nga jëm, yow la Yàlla xam doy na. Mbokk yi, kàddoom yi ay kàddu la yu doy waar. Waaw, ku mel nii bu demee ba mën a taxaw di jàngale ndaw ña muy jàngal, bu leen jàngale ëllëg, moom fii mu toll nii ak béjjaawam bii nga xam ne xam-xam waroon na koo yar, xam-xam waroon na koo nooyal, xam-xam waroon na koo xamal lu bari. Ku mel nii bu jàngale ay ndaw, ndaw yooyu bu ñu màggi ëllëg ana nan lañ war a mel? Bu fekkee moom moo mën a wax lii, kon nañ xaar ëllëg ndaw ñi muy jàngal nekk ndaw ñoo xamante ni mën nañoo def lu gën a pire lii muy def, ndax moom takfir na nit ñi intellectuellement, nit ñi di julli, nit ñi di woor, jumaa yi fi màgg, lépp lu màgg ci réew mi nekk symbole bu Yàlla, moom nitu tariqa yi ñoo ko def. Nga taxaw ne tariqa du diine, ah lislaam nga ne le, tariqa nga ne le, kon da ngay yëg ne kàddoom yi tooñ la. Ana lan moo waral mu yëkkati kàddoom yi moom Maam Góor Njaay? Mooy li nga xamante ne ni moom na état du Sénégal jël màggalu Tuuba def ko muy patrimoine national. Loolu nag daa mel ni moo ngi dagg xol bi, daa mel ni loolu moo ngi beneegir xol bi. Waaye nag muutu bi xaydikum, muutu bi xaydikum, dee leen ak seen tatak mer ba xam kan ngeen koy def. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, buy ñëwaat di rëdd daf lay effacé ba noppi door a rëdd. Abul Mahamid radiyallahu anhu dafay nekkoon doon rëddal Yàlla, gaay di effacé, muy rëddal Yàlla, gaay di effacé. Waaye nag bu mu paree, sun borom Yàlla dafa effacé ñëpp, daal di koy def mu nekk aw rëdd. Rëdd woowu nag moom ngay jàkkaarlool ba tey jii. Dégg nañ ko sax ci ay kàddoom mu ne man bu ma wooteeloon sama baay, état ñëw, keneen woote, keneen woote, loolu amul muskila. Wooteel, wooteel, keneen na woote, imposé ñu say maam wala nga imposé ñu say baay, ñu xool ba xam, ñu xool ba xam kii lii mu am dafa liggéey sun borom Yàlla, Yàlla jox ko. Wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasa. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci définition patrimoine ba xam ndax màggalu Tuuba patrimoine la war a doon wala warul nekk patrimoine. Alhamdulilah, kon dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy patrimoine national ba xam ndax am na lu gën a mieux placé nekk patrimoine national que màggalu Tuuba. Nañ xool définition bi nga xamante ne ni moom mooy définition patrimoine national. Benn, le patrimoine national est un concept qui peut avoir deux sens principaux. L'ensemble des actifs économiques et financiers des résidents d'un pays. Ou, dans une acception plus culturelle et érudite, l'ensemble des biens, des droits, des traditions et des richesses, qu'ils soient matériels, monuments, œuvres d'art, Surnaturel ou immatériel, savoir-faire, tradition, manifestation culturelle, qui sont considérés comme un héritage commun d'une nation et transmis aux générations futures. Léegi mbokk yi, yii ñu fi lim nii, ana ban moo ci ëpp solo ci réew mi? Ñu jël màggalu Tuuba def ko muy patrimoine national. Buñ jëloon benn dàllu Faidherbe bu def ko muy patrimoine national, du leen métti. Buñ jëloon xërëm ba nekk Dakar muy statue ba, du leen métti. Caaxaan yu ñu mën a jël rek ñu def ko patrimoine national, du leen métti. Waaye le moment ko tudd nañ Abul Mahamid ci liggéey bu rëy bi mu liggéey lislaam, nga xam ne dem na ba wax ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu lmadihu qasiru. Coono bu nekk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daj ko ngir lislaam, nga xam ne sénégalais dafa waroon a am nekk fierté ci nekk sénégalais ngir lan am gi mu am ku mel ni Sëriñ Tuubaa ak résistance bi mu def ba taxawal lislaam. Africain waroon noon am fierté ci xolam ci nekk africain ci lan am gi mu am Sëriñ Tuubaa ci effort bi mu def résistance pacifique ngir l'islam des fi, Sénégal nekk Sénégal yonent Yàlla Muhammad. Voilà, yow nga ne jullit nga, guddal sa sikkim ba mel ni borosu peinture, yéen a ngi dégg. Voilà, boole gi sax nag boo wutul sax nga peinture ko wala nga fuddan ko, nga waroon a nekk référence ci diine, bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga ne diine ngay xeexal gi Sëriñ Tuubaa doon xeexal bañ jël màggal gi def ko patrimoine national, ñu def loolu sa xol di dagg. Yow war nga wax nit ñi li ngay xeexal lu mu doon, ban lislaam ci nga nekk, ci yan théâtre nga nekk, mais nekkuloo ci diine. Li nga nekk noonu war nga ñu wax lu mu doon, mais loolu moom du lislaam. Mbokk yi, la traite négrière muy le commerce triangulaire, ñi ko doon def ci suñu réew mi ba dem, dàll yiñ fi bàyyi bi ñuy dem, dàll yiñ fi bàyyi, dàll yooyu ñoo gën sax wahabi yu nii, ndax ñooñu dañ fi nekkoon di xeex ak suñu maam ñi, léeg-léeg ñu reconnaître leen, léeg-léeg ñu bàyyi leen fi dem. Mais ñi ñun suñu héros yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon xeexal, Cheikh Omar Foutiyou, Cheikh Alxaaji Malick Sy, Abul Mahamid, mboole mag ñu baax ñooñu, wahaabi yi buñ ñëwee dañ pare pour désactiver ñooñu, samp fi seen caaxaan yi nga xamante ne ni kenn xamul lu mu doon, muy tawhiinul axyaar fil fikril wahaabi. Mboolem kuñ fiy teral wala ku ñuy màggal wala ku ñuy jox cër, loolu day baxal seen xol yi, loolu da leen di naqari, loolu dañ koy désactiver. Bu loolu jeexee nag ñoom ñu activer seen bopp. Wa rabbil kaaba, loolu du mës a am Sénégal. Da ngeen sonal seen bopp. Mag ñi liggéey bi ñu liggéey ba des ci xolu nit ñi, loolu du ay financement wu naar, loolu du ay tappale, loolu du ay théâtre, loolu jaamu Yàlla xaqa tuqaatihi. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mag ñi foofu lañ nekkoon, seen dund gi yépp dañ ko jox Yàlla. Bokk nag ci alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Ñoom seen dund gi lépp dañ ko jeexal ci xidmaal seen borom. Li leen Yàlla fayee nii sax taxutoon ñuy jëf, waaye dañ doon jëf rek ngir leen sauver l'islam ci réew mi, def résistance bu am solo. Yéen ngeen ñëw waroon a wormaal mag ñooñ, di leen bàyyee xel, mais bépp xàq buñ leen jox, bépp privilège buñ leen jox, ngeen ne du ci dal. Te boo leen ne du ci dal ba pare sax nag, comme li maam Góor Njaay def ni di jéem a lëngër sa baay wala sa maam naan su ma ko woote loon. Waaw, laaj biñ lay laaj mooy mag ñi bi ñuy xeex ngir lislaam def fi, sa baay anamu, sa maam anamu, maamam anamu, ñoom fan lañ nekkoon ba marqué wuñ seen empreinte ci taarixu lislaam ba tey jii nit ñi mën di def référence ci ñoom, ñu war a mën a nekk exemple wala idole, fan lañ newoon? Question la. Nangu leen dogal bi. Wal qadari alladi yajuudu bil maraam, sun borom Yàlla li mu dogal ngeen nangu ko. Loolu dafa bokk ci ngëm Yàlla. Màggal gi moom day woy di am, def nañ ko patrimoine national, dafay continuer di am. Te ñun sax nag état xaaruñ ci moom dara. Lépp lu ñu bëgg a defal suñu bopp, Sëriñ Tuubaa woon nañu yoon bi.
Mooy dañuy génnee suñu ñaq, ñu financé ko suñu bopp, defal ko suñu bopp. État moom daf ñuy fekk si sax ngir mën a moom boppam, ngir mën a am privilège après, ngir nit ñi mën koo jublu. Waaye bu ñu ignoré woon ci moom lay métti, mais du métti ci ñun. Jaaxal na ma lool nag. Wahabi yi bi fi état bi nekkee ba léegi, boo leen seetee dañuy vansonné wu ci kaw nit ñi, am fuñ bëgg a jëmale réew mi, am fuñ bëgg a yóbbu état, am luñ bëgg a wax état lii nga war a def par force. Seetlu ngeen loolu, est-ce que loolu nag daa am lu ko waral? Mooy dafa bokkoon ci seeni pacte ak seeni signature li taxoon ñu doon sonn ngir nguur gi toog fi, donte nguur gi laataa ñu fi toog wane nañ seen position ba mu leer. Te buñ toogoon def leneen itam nag ci ñoom lay métti, waaye du métti ci ñun, ndax majorité bi ñun ñoo ko yore, yéen minorité ngeen. Buñ leen dugalee ci ngune xati doo leen fees, na leer. Loolu daa war a leer. Bokkoon na ci li leen gënoon tax di sonn mooy jàppoon ngeen ne seen doctrine, seen idéologie wahhabisme bi nga xamante ne ni mook yekk bu fanaan ñoo yem. Bu fi nguur gi toogee dina leen jox privilège boo xamante ne ni fi xalifa général yi toog, xalifa généraux yi fi ñu nekk ci seen siège yi, yéen da ngeen mujj remplacer leen. Loolu mënul nekk, mustahil, mënul nekk. Suñuy xalifa général dañoo liggéeyal l'islam, taxawal l'islam, jëluñ benn financement wu naar, ñun ñooy xidma di joxe addiya, ñuy taxawal l'islam. Jumaa yi fi rëy lépp ñoom la, alquran lépp lu fi dox rek, lépp luy symbole ñoom la. Léegi ngeen ne loolu daal doo leen ko mës a gis daal, doo leen ko mës a nangu. Wahaabi yi du accepté sax mbaax tànk bëggulaa saaga. Saa woo leen déggee mu ne diw ku baax la rek, xool leen, am na benn saaga bu mu bëgg a teg ci biir, xam ne du ko accepté rek jàll. Loolu benn la. Beneen bi mooy tariixa luy jubluwaayam, ma ñëw ci. Alhamdulilah. Beneen point bi mooy wax gi mu wax ni tariqa du lislaam, lislaam du tariqa. Loolu daa war a leer. Loolu mu wax noonu du dëgg, du dëgg. Ay wax la yoo xam ne daf ko wax sànni, waaye danañ ko foraat wax ji, def ko ci mbuus, yóbbu ko ba buntu këram, tegal ko fa. Bu xale ñëwee daal di koy déposé ci poubelle ba. Moom sax bu ko neexee mën na duggaale ci mbuus gi, xale yi dinañ ko mën a sànniwaale poubelle ba, ndax kii moom yellu ñu koy bàyyi ci société bi nii, moom poubelle ba la war a dëkki. La musaahata fi l istilah. Tariqa bu ñu ko waxee ci lislaam, wala boog suufiye ñoom ci seen istilaax yi ñuy jëfandikoo, bu ñu waxee tariqa jubluwaay bi lenn la rek, mooy aw yoon. Yoon woowu nag bu ñu ko waxee mooy am na njiit loo xamante ne ni am na martaba, am na privilège mën a gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqadatan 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 la manaman. Yonent boobu benn mu tënkal ko ay jaamu Yàlla, moo xam salaatu ala nabi lay doon, wala moo xam mu jox ko programme ci jàng alquran ci bés bi nu mu koy jànge, moo xam wird lay doon, moo xam lu mu mën a doon. Nga xam ne kilifa ga jiite tariqa ba am na privilège boobu, sell na ci dayoob sell. Loolu la ñuy wax tariqa. Nga xam ne jëmmi wird wa lam jële ci yonent ba, loolu moo tax nga naan tariqa. Sufiyanke yi bari na lool ñu ci am mbooloo, waaye nag amuñu tariqa, ndax seen njiit jotul gisanteeg yonent bi. Loolu bari na, bari na ñoo xamante ni jiite nañuy mbooloo te du tariqa, te ay suufi lañ. Ci biir suufi sufiyanke yi am ci ñoo xamante ne jiite nañuy mbooloo, waaye nag tariqa lañ yore. Ndax lu tax mooy dañoo am martabay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan la manaaman. Lii nag yéen wahaabi yoone yi da ngeen koy weddi, yéen da ngeen di weddi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen sax doo leen wafaatu na, dee na, jeex na, kenn du ko gisaat. Yonent bi kenn du ko gisaat, buñ koy gis ci nelaw lay doon, waaye yaqadatan mënul nekk, ku faatu doo fi dellusiwaat. Alors que li ngeen wax seen waxi bopp la, du waxu Yàlla, du waxi yonent, du waxi kenn. Boo leen ma nee waxi seeni wax la yéen ak seeni sëriñ, te wax dëgg Yàlla yéen ak seeni sëriñ doo leen ñenn ci diine ji, yéen minorité ngeen ba léegi ci diine ji. Majorité jullit ñi ñëpp dañoo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ koo gisaat ginnaaw bu mu fi bàyyeekoo, yaqazatan la manaaman. Boroom xam-xamul islaam dañuy wax ni yonent yi bu leen Yàlla di yónni ñuy ñëw, da leen di jox mujizaat.
Boo xam ne kenn du leen ca fekk. Amma ala sidqihim ad-dalilu fa mu'jizatun anzala al-jalili. Mu'jizaat nag, ahlu sunna wal jamaa dañ wax ni lépp luy mu'jizaat ci ab yonent dagan na mu nekk karaama ci wàlliwu, li feek andi woo firnde luy firndeel ne lii yonent bi dongo ko jagoo, kenn du ko ca fekk. Waaw, xanaa doo leen ma wax ni yonent Yàlla Muusa ibn Imran faatuwul de? Faatu na, faatu na. Ismail, Ishaq, Yusuf, Yanqub, Daawud, Nuux, Yunus, ñoom ñëpp faatu woon nañ. Waaye nag ci al Isra wal Mihraj, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla delloo si waat na leen fii ci kaw suuf ca Masjidul Aqsa. Pourtant faatu woon nañ de. Yonent bi jàkkaarloog ñoom yaqazatan, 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 laa manaaman, jiite leen julli. Waaw, xanaa Yàlla mi defoon lool, Yàlla moom ba mu defee lool daa dem tëdd di nelaw, te waxoon na ne laa taaxuduhu sinatu wala naw, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Gis nga ko, Yàlla moom gëmmentuwul, du ko roofu sax bay nelaw, du gëmmentu bay nelaw. Yàlla mi defaloon loolu yonent bi, yonent yi faatu ba dugg seen bàmmeel, mu génneewaat leen ñu dem Masjidul Aqsa, mu jiite leen julli. Yàlla moomu mooy mayaat beneen wàlliwu ci gannaaw yonent bi, mu jaamu Yàlla ba am privilège su mën a gis yonent bi. Bokkoon nag ci seen dofe yéen, seen xelu dof yi, xam nga doo leen ay nit yéen, doo leen ay nit yéen moom yoru leen xelu nit. Buñ leen ne nit gis na yonent bi, ngeen naan ba xam ne yonent bi dafa xar bàmmeelam ba, daf koo xar daal di génn, ba mu koy xar kan moo ko gisoon, fan la jaar bi muy génn. Loolu du waxu nit. Yonent yi Yàlla génne ñu dem Masjid Aqsa, ya yonent bi jiite leen, amul kenn koo xamante ne gis nañ bàmmeelam fu mu xare, gis ko mu taq suuf wala gis ko mu nangam, loolu feeñul fenn. Waaye teewul Yàlla lim bëgg a def ci qudraam ak iraadaam, ala kulli shay'in qadir, def na ko. Ñun ñëpp ñu gëm ko, mu nekk mu'jizaat. Te mu'jiza boobu feeñ ci yonent bi, amoo leen firnde luy firndeel ne yonent bi dong nga ko jagoo. Benn xadiisul Buxaari: man ra'aani fi lmanaam fa sayaraani fi lyaqaza. Ku ma gis ci ay nelaw di nga ma gis yaqazatan, yaqazatan, yaqazatan. Dem ngeen ba naan xadis boobu saaz la, alors que c'est faux. Xadis boobu saaz la, kan moo leen ci jiitu? Ban borom xam-xam la? Maa ngi leen di taxaddi, wax leen ma ko. Amul. Da ngeen di nelaw ba yeewu rek, sëñ bi di créer seeni wax rek, sëñ bi rek mu ngi noonu. Yéen waxoon ne man kadaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar. Da ngeen di wax lu dul dëgg ba koy waxal yonent bi di ko tuumaal. Ragal leen Yàlla, yéen wahaabi yi. Kon tariqa buñ ko waxee rek mooy privilège su mën a gis yonent bi, jële ci moom werd wala nga jële ci moom salaatu ala nabi wala mu tënkal la ne la lii yaag ñi la topp di leen koy def, dana sellal seen ruux, dana sellal seen xol. Buñ ko xoolee la la yonent bi jox du wuteeg alquran, du wuteeg sunna, lépp ngi ci biir alquran. Waaye nag programme ba na nga koy defee, nam la koy tënkale, nga xamante ne sa ruu day gaaw a sell, sa xol gaaw a sell, nga yëg Yàlla bu baax, di mën a voyage ji, di dem ca kaw ak a ñëw. Loolu moom xaw ngeen dund tasawuf, laabal seen xol yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ko yónni ngir mu ngi doon sellal. Kon ku gisee ak moom yaqazatan, ginnaaw bu mu fi bàyyee ko dalay sellal. Laqad manna allahu ala almuminin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Gis nga, daf lay sellal, tabaarkalla, macha allah. Kon boo waxee ne tariqa du lislaam, lislaam du tariqa, loolu say waxi bopp la, du dëgg. Léegi nag lii dañ cee war a jóg, ndax xam leen ne moom takfiir na Sénégalais yi, mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp. Maam Ngor Njaay nee na lañ nekkoon du dara, ay neen la. Ñëpp ne xiim di bàyyi loolu mu jàll. Suñ ko bàyyee ren mu jàll, ñu doxar 10 at ci kanam, xele dina fi xëy yor pistolet, fekk nit ñi di julli, mu leen di bombarder. Ndax lu tax? Mooy pas-pas bi. Am na benn général bu ko fi waxoon, pas-pasu golo bi nekk ci ñoom, boo leen xoolee ay golo rek ngay sentir, ay dàngin, ay baabun, duñ ay nit ñu baax. Daray leeru Yàlla, daray lislaam nekkul ci seen dënn yi laa la wax. Ay kolosaar yu yées a ngi ni laa la wax. Buñ bindee nga mer, buñ waxee nga mer, buñ jëfee nga mer, tere na ay jullit lañ comme ay juif laa la wax. Lan la Yàlla waxoon ci alquranul karim?
Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahum albayinat. Gis nga, yéen ngeen nekk fii sëñ bi di lëjël nit ñi witti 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 witti, di saaga jullit ñi chaque jour, chaque jour. Wahabi yi, ngir Yàlla dimbal leen yenent bi, dimbal leen Yàlla. Adduna bi fi mu toll nii, yenent bi lenn rek la bëgg a réussir, mooy moom nit ñi ñëpp bokk ci waa këram. Yéen ngeen ne dee sëñ bi Sénégal 99% des musulmans lépp nekk ay nit tarixa, nga ne liñ nekk du diine, ay neen la. Ñu ne la ñen ñooy jullit, nga ne non, ñun suñ nguna xati bi, ñun waa masjidu diraar, ñun ñooy jullit ñi, ñun ñuy cëkkal sol suñ tubéy rakk yi, bon guddal suñu sikkim yi, subhanallah, takbir, allahu akbar, mbokk yaaqi mada yaani hada, lan mooy sunna? Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Kon kàddoom yi ay njuumte la, du dëgg, daara wéru ci. Ma ñëw ci beneen vocal. Alhamdulilah mbokk yi, kàddoom yi dara du ci dëgg. Li may wax daal mooy mboolem tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, rawatina bi nga xam ne moom laa bokk, yoonu murit, war nañoo tënk benn kuréel boo xamante ni ci porte parole bi lay jóge, bi nga xamante ni moom mooy suñu kàddu. Jarul moom muy ci, mais nañ wut ay ndaw yoo xamante ni loolu mooy nekk seen liggéey. Ndax kii boo koy tontu loo koy tontu, boo koy tontu loo koy tontu, waxul xam-xam. Kii dafa ñëw def mënin bi muy tawhiinul axyaar fil fikril wahabi, minimiser li nit ñi gëm, saaga leen, yóbbu leen sawara, toog di naan ataaya, te loolu warul nekk. Nos ay ndaw yoo xamante ni lii mooy nekk seen liggéey. Képp koo xamante ni wax nga wax ju tegginewul jëme ko ci sëriñ bi, ñu daal di lay porte plainte, dem gaaral ko procureur de la république, mu jël ay motuwaayam. Ndax lii lu doy waar la. Mooy mag ñu baax ñi lañ nekkoon du diine, kon mag ñu baax ñi seen àjjana dara leeru ci. Sénégal ñi fi nekkoon lañ nekk du diine, lañ nekk lépp ay caaxaan la. Loolu la wax de, maanaa wax ji lii la. Ci réew moo xamante ni 99% yëpp ñi nga ne liñ nekk ay caaxaan la, ci lañ tënku. Te ñi ngay waxal nekkul ni dañoo réer de, dañoo jàng ba jeexal téere yi, jàng ba jàng jotee, am xam-xam, jàngal la, jàngal say baay, jàngal say maam, nga nekk mécontent, voilà, sol sa tubéyu rak, wut sa benn mbaxana bu mel ni nen bu toj, jam say veer yoo xamante ni comme pare-brise, ñoo du sëb sikkim ba mel ni golo gu mer, voilà, ñàngal sa kanam ba mel ni sumbu gaynde, jàkkaarloog nit ñi, taxaw nag fa seen leen yóbbu sawara. Duñu ko nangu. Sawara moom bu fekkente ni léegi am ngeen privilège yóbbu ca ñëpp, kon nañ leen def penalty coupe du monde. Man de duma ko rate, te sama njaboot gi kenn du ko rate. Yabaate kese moo leen jàpp, yabaate dong moo leen jàpp. Loolu kese moom moo koy faj. Fi mu toll nii li ñuy ñàkk yar, ñàkk yar, ñàkk yar, ñàkk yar, seen ñàkk yar jëmale wuñ ko mukk ci kanam tribunal wala kanam procureur wala kanam keneen, waaye nag ñeme nañ koo jëmale ci kiñ fi gën a sell. Bàyyi wuñ yonent, bàyyi wuñ wàlliwu, bàyyi wuñ kenn. Te réew yi ñu jege yépp nag, le général bi waxoon lu mel nii moo ko taal, pas-pas yu mel nii, njàngale mu mel nii, ah yore liberté boo xamante ni doo wax jàmm, doo wax lu baax, doo wax luy dajale jullit ñi. Chaque jour luy indi fitna ngay wax, lu indi fitna, lu indi fitna. Defe nga ne lii diine la, lii mooy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Déglul: ud'u ila sabili rabbika bilxikmati walmaw'izati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Gis nga, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l-amr fa ida azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kii day la ko Yàlla seereel mooy jikko ju rafet, yërmande, yiiw bu yaatoo yaatoo yaatu, boo xamante ni bu ko jéemutoon doxee nit ñi dem bàyyi ko fa. Yéen Yàlla Muusaa ibn Imraan ak mbokkam ma, xam nga ki leen Yàlla yónni woon lu mu doon wax: ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Yàlla wax leen fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha. Yow nag suñ maami ñooy la jàngal, jàngal sa baay, jàngal sa baay baay, yow nga nekk mécontent. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk ni danga caa gën a yées, ngeen gën a mécréant que mécréant, yées ba bëgg a dee.
Ñëw taxaw naan ñu lañ nekkoon du dara, ak ñeen la du tus. Subhanallah, du diine. Te lépp tegoo ko fenn lu mooy sa bànneexu àdduna, am liberté di wax lu la neex. Lii nag ñun ñoo ko war a dakkal. Comme niñ leen di tontoo ci xam-xam, noonu la yoonu murit war a amee benn tampon boo xamante ni ci xalif général ba lay bàyyeekoo. Nga xam ni képp ku wax lu jaaduwul, jarul xalifa ba di ko yëg, jarul porte-parole ba di ko yëg. Ndaw ñooñu ñu nos, ñoom ñooy waaxu ba ci procureur yéen ko plainte bi ne ko xoolal. Te wax dëgg Yàlla, yoon wi bëri nay avocat, ay taalibe yoo xamante ay avocat lañ, ay juge yoo xamante ne ay murit lañ. Yoonu murit lépp la am, ñoo xamante ne seeni thèse doctorat ci fànn genn gu nekk lañ ko def, waaye teewul lépp dañ ko leen nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Ñooñu ana ñu, fan lañ nekk? Lan moo tax mbooloo yu mel noonu nosuñu ko? Wax dëgg Yàlla, tabax yi baax na, lépp baax na, waaye nag fexe ba waggar sëriñ bi ak patrimoine bi lu am solo la, lu am solo la. Fexe ba waggar pas-pas yi ba kenn du ko laal, lu am solo la. Ndax réew yi tàkk yëpp lu mel ni moo ko taal. Ay Mali, yeneen réew ñi lañ doon def de. Buñ ñëwee di saaga ndànk-ndànk, di saaga nit ñi liñ gëm, di victimiser wu, di yuuxu, di dal ci kaw nit ñi, mel ni diine da leen yitteel, fekk ay golo yu sàngoo deru bay lañ, ay bukk yu sàngoo deru bay, ay nitu dara. Ay xëy ba nag ba éclaté fa ay bomb, di rey nit ñi, di saaga nit ñi. Ndax boo demee ba gëm ne nit ñi ay yéefar lañ, la nga teg mooy waqaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa, muy lu doy waar. Kon lii nañ ci jël ay motuwaay. Kii waxul xam-xam, dafa wax sànni, waaye moog waxam ji la ñuy jël daal di koy def ci benn kii, benn saako, sànni ji ko ca poubelle ba. Ndax du waxi xam-xam, waxi reewande la. Su fekkente ne tariixa yi du diine, sa baay ci tariixa la nekkoon, baayam ci tariixa la nekkoon, comme ñoom anañu? Kon ñoom deewuñ ci diine, deewuñu ci diine. Kon ci lan lañ dee ñoom? Kon ñoom seen sawara leer na. Pour wax la, ñoom dañuy wax ba yeew seen bopp ci seen ñàkk yar. Amul lu gën a bon wahabi ci monde bi, amul lu gën a yées wahabi ci monde bi. Mbir mi ca commencement ba la, ca point de départ ba, ca alladi tawalla kibrahu minhum di Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Muhammad bin Saoud, foofu la. Nii la ñuy wootee, mooy da ñuy fekk si munoo ko baaxoo, da ngay ñëw munoo ko baaxoo. Te yow liñ la war a ñëw balaa may dee rek naan ay tawxiid, tawxiid, tawxiid. Yéen wahabi yoon, yéen ban tawxiid ngeen di woon nit ñi? Ban tawxiid yéen? Ban tawxiid yéen? Yonent bi jullit ñi gëm, niñ ko gëmee, niñ ko jàppee, yéen nekkoo leen foofu. Da ngeen a wutal yonent bi limite yu bëree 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 bëri, lu bëree bëree ba da ngeen ko dàq ci jëmmam ji, ba ci mu'jizaatam yi sax lu bëree ba da ngeen ko rejeté. Gis nga Yàlla ji nit ñi gëm, point de départ bi ak Yàlla ji ngeen gëm bokkul. Seen Yàlla ak suñu Yàlla ji bokkul, ndax ni ngeen décrire Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom du Yàlla, loolu xërëm la gën a nural ko Yàlla. Te li ko waral rek mooy mutasaabihaat yi ngeen jël, doo leen tafwid, doo leen taawil, da ngeen di ñëw jël seenum xel, analyser ko, teg noonu, jàll dem. Te Yàlla waxoon ne minhu ayatun muhkamaat hunna ummul kitab uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa taawili wa ma ya'lamu taawilahu illa Allah. Waaye nag waraasiquuna fi l-ilm yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Waaye yéen moom doxoo leen ci lool, bàyyi woo leen Yàlla, bàyyi woo leen yonent bi, bàyyi woo leen nit Yàlla yi ngir Yàlla. Suñ mag ñu baax ñii, bàyyi leen leen ñu leen fii. Soo leen leen gëmul, ñun gëm nañ leen. Yàlla moo ñu wax ne atiu Allaha wa atiu rasula ulil amri minkum, ulul amri minkum. Dàll yu sëñ Muntaxa sànni ca poubelle ba, wax dëgg Yàlla moo ma gënal topp ab wahaabi. Xam naa dàll yi moom am na njëriñ, am na njëriñ, am na njëriñ, te yéen benn njëriñ amoo leen ko. Ba pare ñàkk ngeen yar, ñàkk ngeen xam-xam, kenn tënku leen, amoo leen kilifa, liberté tooñ chaque jour. Eh waay, wahabi yi, ragal leen Yàlla ci deretu jullit ñi, ragal leen Yàlla ci deru góor ñi, ngeen bàyyi tooñ. Kon pa maam góor mi, xam naa loolu la tënk rek, ndax waxu fi luñ fi war a nekk di ko tontu, ndax waxu fi xam-xam. Dama bëgg rek lii nañ ci jël ay motuwaay. Waaw, kaddu yi nañ ma ko jottalil Seex Bas, sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla na ko suñ borom Yàlla sàmm te taxawu ko. Jàmbaar la, man moom rek lañ mën a laal ma mer, wala sëñ Muntaxa. Mais bu dul loolu, man sama jëmm du may mer. Man ak koo mën a laal mën naa la reetaan jàll, waaye boo laalee sëñ Bas damay mer, boo laalee sëñ Muntaxa damay mer. Li tax nag mooy sëñ Muntaxa dama jaayanteeg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Ci sama digganteeg sama borom, ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëñ Muntaxa moo dox suñ digganteeg sëriñ bi, mooy sanat bi, mooy sanat bi jamono bi, moom lañ jaayanteel jamono bii. Te sëñ Muntaxa dafa jël kàddoom jox ko sëñ Bas. Kon sëñ Bas kàddoom suñ kàddu la représenté ñun ñëpp, te symbole dafa fort. Buñ ko minimiser rek, nañ jàpp ne ñun ñëpp lañ daaneel. Buñ ko màbbee, ñun ñëpp lañ màbb. Buñ taxawoo sëñ Muntaxa, taxawu sëñ Bas, ñoom ñaar fekk ñoo ngi taxaw, ñun ñoo ngi taxaw. Waaye buñ leen effacé rek, mooy ñun daanu nañ. Moo tax ku leen laal, ku leen bineegar ma kaane la, ku leen kaane ma soble la, ku leen soble ma netetu la. Kenn du leen laal, ku leen laal jot ma, kenn du leen xoos. Fowu ma ci, réew ma ci, du papa, du yaay, du maam, du nijaay, du kenn ku may may nga leen di laal. Ndax jaayante la, jaayante, jaayante, jaayante boo ko def, day ñaan Yàlla mu boole ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Waa bii nag ndeysaan dañoo pare pour jël suñ kilifa yi di leen minimiser, di leen minimiser, di leen déstabiliser, sànni ji leen ca poubelle ba. Ñoom nag ñoo toog fi, te ñoom ñi fiy tooge da leen fi war a tooge. Loolu mooy laaj bi. Defuñu fi dara, du xam-xam, du yar, du teggin, du dara, du dara, du dara, du dara, du pas-pas bu baax, du tawxiid, du dara. Lu mooy nekk mécontent rek, nekk mécontent rek, ne doon nangu dogal bi. Li daroon yahud yi, baax yena yunaddil allahu min fadlihi ala ma yashaau min ibadi fa baahu bi gadabin ala gadab wa lil kafirina adabun muhin. Xam dañoo iñaane iñaan ba jàppuñ ne Yàlla mën na jox keneen ngëneel ku bokkul ci ñoom. Mooy wahaab yu nii, loo baax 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 baax, loo sell sell, jumaa yoo fi mën a tabax, loo fi mën a def, wahaab yi pare nañ pour saaga la. Loolu mooy ban diine? Loolu mooy ban diine? Doy na waar. Kon màggal jàll na, mën nañ ci ñëwaat ñu xool lu mu doon ba tax ñu def ko patrimoine. Waaye yi ñu fi lim nii, su fekkente ni yooyu mën na nekk patrimoine national, wax dëgg Yàlla màggalu Tuuba moom, ah, waxatuñ ay waxam daal, ay waxam. Kon màggal moom daa war a dépasser patrimoine national. Ñu ngi leen di wax xiyaakumullah, di leen wax ni barakallahu fiina wa fikum. Ñu dañ ñëwoon pour leeral ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.